Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoo ngi rafetlu it ñi ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dana bokk ci matuwaay yi kilifay réew mi jël jëm ci kaaraange gi ci daral yi ci jamonoy tabaski gi. Gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall demoon nemmeeku ay barab yuy jaayee xar ci dëkk bi. Xamle na ne daañu fa yóbbu ay policier ak i gendarme ngir ñu gën a taxaw ci kaaraangeeg jaaykat yi, naka noonu kaaraangeeg jëndkat yi. Li leeral yi ci xibaaru timis yi lay doon. Lu jege 300 000 élèves war a soobu ci examen certificat ak lii di entrée en sixième. Loolee àllarba 21 ak alxames 22 ci weeru juin ca lay doon. Ca yooyu le jamono, ki nga xamante ne ji kon moom la ñu dénk lépp lu jëm ci mbirum examen organisé gi ak lu ni mel, amal ab janook taskatu xabaar yi, mu di directeur examen et concours, di xamle ne lu di matuwaay jël nañu ko ngir examen certificat yi ak entrée en sixième yi jaar ci yoon. Kuréel gi jaboote ñi amee woppi drépanocytose yëkkati seen kàddu di ñaawlu sàggane gu ñu gis ne ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci réew mi da leen ko sàggane. Ci bëccëgu tey bi ñu doon màggal xeex jàngoroy drépanocytose, ci la ñu yëkkatee kon yooyu le kàddu. Bëgg nañu nag ñu gën leen a taxaw bu baax a baax, ndax paj mi seer na te am-am bi demewul noonu. F24 tey ci altine ji lay lancé li mu duppee dialogue du peuple. Lim ci bëgg mooy fexe ba njiit réew mi Macky Sall bañ fee wut ñetteelu mandat. Wax nañu it ne seen bëgg-bëgg moo di woote jàmm ci réew mi. Yoo nag ni muy doxee mu dakk tëddee njaaxaanaay. 23 di àjjuma ji di ñëw, war nañoo amal am ndaje moo xam ne sàkku nañu ci bépp doomu Sénégal nga sol lu weex ngir mandargaal ne àndoo ci ñoom li ñu jàpp ne daa am ci réew mi te tegewul ci yoon, tubaab naan ko injustice. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar. Ngeen taaxeerlu ma faram-fàcce leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaar yi ak tukki ni mi ko wala visite bi nga xam ne gouverneur bu Ndakaaru di Alhassane Sall amal na ko ci daral yu nekk ci dëkk bi. Fa la xam leen ne daañu taxawu jaaykati xar yeeg ñi jënd xarum tabaski ci wàllu kaaraange. Moo waral ay policiers ki gendarme yoo xam ne danañ leen yóbbu ci point de vente yi ngir ñu taxaw ci kaaraange gi. Reportage Mamadou Fall ak Yaya Diallo.
Yu ñuy jaayee xar ñu visité ko, gouverneur bu Ndakaaru def lu nu mel. La mu ca nam rek moo di dalal xelu jaaykat yeeg ñiy jënd ni kaaraange dana am ba mu mat sëkk ba noppi yëpp yu bëri bi laaj daañu ko fa fekk, nemmeeku nañ ko sax nii.
État jël na toutes les dispositions de la frontière ba ci point de vente de mouton bi pour assurer la sécurité et des opérateurs mais également des consommateurs. Tey jii ci Dakar, point de vente boo dem da nga fa fekk police wala nga fekk fa gendarmerie, ca fa la ñuy nekk di ànd ak ñoom ba campagne bi jeex. Point de vente boo dem da nga fa fekk ndox bu xam ne état indi na ko, di nga fa fekk courant bu fa état installé à travers le ministère de l'élevage, di nga fa fekk ay toilettes mobiles, di nga fa fekk aliment de bétail. Am na fu nga xam ne egseegul mais mi ngi ñëw, commande bi def nañ ko ca mi ngi ñëw.
Kon yéex-yéex bi ñu am ci wàllu indi xar yi ci marché bi, gis nañ ni kon manifestation yi ñu génn ci ndorteelu mois de juin bee ko waral. Waaye tey ji bëri na ay éleveurs yoo xamante ni ñu ngi indi seenub xar ci point de vente yi.
Événement bu ci amoon fii, loolu moo taxoon affaire bi yeekee nii. Incha Allahu rabbi, fii stade Amitié bi, daral bu xam ni moo gën a ci daral yëpp ci Sénégal, bu dul daral Sodiba bi moo gën a rëy. Alhamdulilah rabbil alamin, dafa am ay comité ñu taxaw ci daral bi, ñu ngi koy def guddi ak bëccëg, ñu def guddi ak bëccëg. Daral bi dafa am lu ci manqué woon ci moom, yooyu yëpp mot na. Affaire ndox bi daal moo des tuuti.
Xar yi dana ñëw, dana ñëw, dana ñëw bu baax sax.
Na yomb.
Yomb bi demewul noonu.
Liberté 6 ba Rufisque jaaree ko Dalifort, constat bi benn la: ay takk der ñoo taxaw kon di aar ñi nga xam te ne ñoo yor xar yeeg ñi ñëw di jënd. Gouverneur bi jàpp ni nit ñi daañu leen sécuriser ba noppi teg ci ni marché bi dana am xar.
Mamadou Fall, ñu waxtaanee leneen ci xibaaru timis yi, mu di wàllu njàng meek njàngale mi. Examen yi ngir gone yi wut lijaasab certificat ak entrée en sixième yooyu la examen jàpp nañu ko àllarba ji di ñëw, 21 ak alxames 22 ci weeru juin. Ci woowu le wàll sax, directeur des examens et concours amal na ab janook taskatu xabaar yi, doon leeral préparation examen yi, ana fan la ñu toll. Mu xam leen ne lu aju ci organisation bi ci région yi nekk Sénégal yépp, lépp jàppandi na kon ngir mu tege ci yoon. Donte sax it am nay manifestation yu fi amoon ba am lu mu salfaañe ci wàllu njàng meek njàngale mi, gis na ne du am benn rëq-rëq boobu dana ko jur ci examen yi. Ndaje ak taskatu xabaar yi doonoon ci teewaay yu Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne.
Pile yi ñu fekk ñu tegle ko fii ci direction examen et concours, ñu ngi ko jagleel xale yi nga xam ni dañoo war a tàmbali certificat de fin d'études élémentaires ak entrée en sixième. Atum ren nag, examen yooyu lee ñu jàpp leen alarba 21 ak alxames 22 juin.
Am nañ ci ren 297 621 candidats. Boo ko waxee ci wolof mooy 297 621 ci candidat. Boo xoolee loolu, jigéen ñi am nañ ci 169 021.
Lim bu takku ci ay candidat la ñu gis ne te ay xale yu jigéen ñoo ci ëpp. Événement yi mujj am fii ci Sénégal ak dakkal cours yi ci yenn gox yi teewul dara quantum horaire bi nga xam ni xale yi war nañ ko jàng, dara changé wu ci.
Bu ñu tollee fii nii, dañuy laaj inspecteur d'académie ndax ci wàllu programme, ndax ci wàllu bâtiment, ndax amul dara loo xam ne mun na gàllankoor suñuy examen. Ñu laaj inspecteur d'académie yépp, ñu ne ñu ci wàllu programme, malgré les perturbations, amul benn jafe-jafe. Ñu ni ñu ci wàll malgré les perturbations, ñu ni ñu aussi ci wàllu infrastructure, surtout les académies du sud comme ni nga ko waxee, ñu ni ñu ci wàllu infrastructure amul jafe-jafe bu ñu teree mën a dérouler suñuy examen, parce que l'élémentaire a été beaucoup moins impacté. Rapport yaa ngi nii ma yor ko. Donc loolu moo ñu permettre ñun ñu maintenir suñuy date, tabax suñuy épreuve, dégg nga, sécuriser ko.
Lu toll ci 23 800 surveillants daañu leen teg ci 1938 centres d'examen yi nga xam ne dina am au niveau national. Fii ci direction des examens et concours nag, processus bi waajal examen boobule ñu ngi ko taxaw bu baax a baax ngir lépp jaar yoon, ay fuite tamit bañ a am.
Élèves yooyee war a def examen ngir am entrée en sixième ak lijaasab certificat, seenub lim toll na ci 297 600 candidats. Ci ñoom am na ca 47 yoo xam ne ay way laago lañu. Ñii seen gis-gis leerul, ña ci des duñu gis. Waaye ak lu mu ci mën di doon, xamle nañu ne jël nañu matuwaay ngir ñoom it ñu mën a def examen yi, mën a am lijaasa ne seeni morom. Matuwaay yu ñuy jël, dañ ciy teewlu kàddu leeral yu bàyyeekoo ci directeur des examens et concours, Pape Balla Diassé lay wuyoo. Ñu teewlu ko ci kàddu leeral yi mu dénk Aminata Mbare Sow.
Candidat yi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu gis, ñooñu dafa am traitement particulier bu ñu leen di defal. Ren nag am nañ ci 47 candidat. Ñu ci am Louga, am nañ ko Louga, am nañ ko Saint-Louis, am nañ ko Rufisque, am nañ ko Dakar, am nañ ko Ziguinchor, am nañ ko Pikine ak Thiaroye. Dégg nga, candidat yooyu du ñuy bari, parce que ni ma ko waxee, 47 lañ ci Sénégal gépp. Ce qui fait que dañ leen di boole ci centre yi nga xam ne centre normal yi lañ leen di dugal. Waaye ñoom dañ leen di def ci ay classes yoo xam ne ñoom kese ñoo fay nekk, def nag personnel particulier boo xam ne moom moo leen di saytu, moo leen di surveiller. Dégg nga, personnel boo xam ne xam nañ naka la ñuy taxawoo koo xam ne dafa am jafe-jafe ci wàllu gis-gis, parce que dañ leen di former ci wàllu braille, former leen ci naka la ñuy encadrer, n'est-ce pas, candidat yu mel noonu. Donc amuñ benn jafe-jafe ci côté boobu, ndax ñun sax fii direction des examens concours, bu ñu paree épreuve yi, dañ leen di jël, am équipe boo xam ne dañuy jóge INEFJA, ay personnes ressources ñëw fii transcrire épreuve yi en braille, ñu yóbbu ko ci académie. Ci wàllu résultat yi aussi, ñoom résultat yu baax la ñuy def comme ñeneen yeneen candidats yi. Boo xoolee daaw jéeg sax, 100 % la ñu defoon ci CFEE bi ak ci BFEM bi yëpp.
Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ca COUD, mu di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, yëkkati nañu seen kàddu, sàkku ci état bu Sénégal mu jël ay responsabilités ngir taxaw ci kaaraangeeg ña fay liggéeyee. Ci jano bi ñu doon amal ak taskatu xabaar yi, intersyndical gi jaa ñaawlu melokaan ba campus social mel gannaaw manifestation ya fa amoon. Gis nañu it ne fii ki weer day metti rek, waaye daañu tëj campus social ba ngir gën koo mën a defaraat. El Hadji Mouhamadou Lamine Seydi mi ngi bokk ci intersyndical gi, ñu déglu ko ak Alhassane Bak Diafara Ba.
Lu ñuy laaj bëriwul, dañuy demander à l'État du Sénégal mu garantir la sécurité dans nos universités, parce que am na débat buy ñëw, ñu ne débat des franchises universitaires. Campus social bokkul ci franchise universitaire. Donc comprendre ñu lu war a mun a tax saa yu fii amee problème, policiers yi nekk ci bunt bi, il faut kër gi tàkk ñuy soog a intervenir. Loolu dañ bëgg mu dàkk. Trop c'est trop, nous souffrons, nous les travailleurs du COUD, nous souffrons, dañoo sonn. Tey nag parents yi la ñuy waxal, les parents d'étudiants sénégalais yi la ñuy waxal, nee leen lii mooy situation dans les universités. Problème nag su amee, du dañuy ñëw rek maasale ko ne problème bi jeex na, nañu delluwaat dans les amphithéâtres. Université dafa soxla ndëpp, dafa soxla ndëpp. On a besoin d'assainir cette maison là. Ku fi nekkul étudiant, ñu génnee la, parce que loolu moo toj kër gi. Ku fi nekkul étudiant, nañ la tegee ne la. Ñoo ngi demander aux parents d'étudiants nañu wax ak les étudiants, nañu wax ak seen doom ñoo xam ne dañu sàkku ci xam-xam, ñu nekk ci xam-xam. Ñun nag kenn kenn du ñu intimider, dañu bokk sur les composantes de l'université. Dañ bëgg loolu tamit mu leer. Ñun personnel COUD la ñuy waxal, te dinañ continuer di waxal personnel COUD.
Syndicaliste yeneen mu di jaboote liggéeykat yi ci poste, waxtaan yi ñu fas yéene amal ak kilifteefu kër ga di direction générale ba, dinañu ko tàmbali suba ci talaata ji. Ñu xam le ne lu ëpp te 1600 liggéeykat yu nekk ca poste, bu ñu moytul kon danañu dakkal seenub liggéey foofee, ndax kër ga moo àttanatul yor gi mu leen di yor ak fay ga mu leen di fay. Directeur général bu poste Mouhamed Diaité, ci ndaje moo xamante ne ji kon ñu ngi ko doon séq, doon signé convention seen digg ak Dakar Dem Dikk, fa la yëkkate yooyu le kàddu, fa la joxe xibaar bi. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Fall.
Direction générale poste mënu ko contourner, ndaxte ñëpp xam nañ ne que difficulté yi nekk ci poste bi, pour mu mën a am solution, ñaari fànn lay mën a nekk: ñu améliorer suñu productivité ci cadre action comme yi ñu nekk di def nii tey, mais en même temps ñu wàññi aussi suñu charge yi nekk suñu kaw. Pour wàññi charge yooyu moo tax ñu ne du ñu dàq kenn, waaye dañuy defar benn plan boo xamante ne képp ku ci gis boppam, xam ne am nga beneen projet feneen, wala yaakaar nga ne boo ci génnee ñu am lu ñu la jox nga mën a monter sa projet bopp, kooku ñu may la nga dem. Loolu mooy départ négocié. Loolu def nañ suñu plan bi, proposé ko syndicat yi. Syndicat yi étudier nañ ko ba wax nañ ne ñoom itam d'accord nañu pour ñu dugg ci négociation yi. Moo tax ma ne la tombé nga ci pile poil, parce que suba mardi 20 juin la ñuy ubbi négociation yi, ñu nag syndicat yi, pour que ñu mën a négocier ci condition départ volontaire yooyu la. Ñaata ñooy dem? Loolu su ma ko waxee nii dafay mel ni comme ñun direction générale ñoo koy fixé, alors que loolu yëpp ci négociation bi la war a génn. Mais li ñu xalaat ñun mooy par rapport calcul yi ñu def de rationalité, 1600 à 1700 personnes bu ñu demoon, day tax ba suñu ratio yi dina dellu ci ratio de gestion yoo xamante ne moom la ñëpp di wut.
Kooku ngeen doon gis, Mohamed Diaité lay wuyoo, mu jiite groupe La Poste. Li ko tàmbalee tey ji ci altine ji, kuréel gi jaboote Force vive de la nation, ñu naan ko F24, tàmbale nañu dialogue, di waxtaan woo xam ne dialogue du peuple la ñu ko tuddee. Dialogue bi ñu ngi ko jëmalee ci yoon gi ñu jàpp ne tëddeewul njaaxaanaay, dafay am ñu fi nekkal, am ñu fi nekkalul. Ci jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi, mouvement citoyen xam leen ne sàkku nañu ci askanu Sénégal àjjuma ji di ñëw 23 juin ñu sol yére yu weex ku mën, ngir kon wane sa ñàkk ànd ci li ñu jàpp ne daam ci réew mi te tegewu ci yoon, di injustice. Nee nañu it kii di président Macky Sall, waxi troisième candidature moom na ko teg ci suuf. Fatou Bintou Konté, Mamadou Ba.
Gouvernement bi génn bi mu génn jamono yi ñu dëgmal rek neexul ki nga xam ne ñoom ñooy waa M24. Ñu jàpp ne nag nguur gi gannaaw mu war a mën a leeral Sénégalais ci li fi amoon, mu ñuy wax li nga xam ne du dëgg.
Ministre yooyu ñu ngi doon xaar ñu leeral ñu lu tax, lu waral ñu gis ay ñoo xam ne duñu ay alkaati, ñoo xam ne bokkuñu police, bokkuñu gendarmerie, Ñu gis leen ñu am ay bal, ay armes ak ay bal di fetel nit ñi te yoon mayu leen ko. Te ñu gis ñu nekk ci weti borom ñi nga xam ne ñooy force de défense et de sécurité. Ñu gis ne am na ñu bari ñu ci dee ñoo xam ne ñooñu ñoo leen rey. Au lieu que ñu leeral ñu ci loolu, ñu ñëw dañuy wax affaire yi force occulte yoo xam ne ñoom rek ñoo leen.
Ci li nga xam ne moom moo di dee yi nga xam ne constaté nañ ko ci émeutes yi passé, mouvement bi nga xam ne mouvement de contestation la dafa fas yéene saisir li nga xam ne moom moo di CPI ngir nag boole Sénégal.
Sénégal dafa am ñoo xam ne rey nañ leen ci anam yu ñaaw, ci anam yu dëppool ak yoon. Te loolu dégg nañ gouvernement bi, ministre yi naan ñi nga xam ne ñoo naan dañu yóbbu ni CPI amuñu qualité bi, amuñu compétence bi. Defe naa dafay nax boppam. Li wóor mooy Sénégalais yi am nañ, xam nañ lan mooy yoon. Xam nañ ne manifestation yi kenn waru fi dóor bali fetel. Xam nañ ne kenn waru fi toroxal, torturer ay xale.
Tey nag ci altine ji, ñoom ña ngay lancé li nga xam ne moom la ñuy wax le dialogue du peuple. Waa F24 ñu tënk ko ci ñaari poñ: la justice à deux vitesses ak troisième mandat bi.
Ñu tàmbalee dialogue du peuple pour que nit ñi waxtaan ci ñaari thème. Benn bi mooy troisième mandat, benn bi mooy justice bu ànd am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey.
Ngir nag dénoncer li nga xam ne moo di coupure Walfadjri bi leen ak li nga xam ne moom mooy blocus autour de la maison de Sonko. Mouvement bi nag fas yéene nag ñaax Sénégalais yi le 23 juin bii ñuy génn, mu di àjjuma, ñëpp nag solo ci li nga xam ne moo di yére buy weex.
Wane ne dañoo war a libérer prisonniers yi, dañoo war a ni blocus Kër Sonko, dañoo war a delloo Walfadjri signalam. Donc loolu yëpp bu ma ko boolee ñu bu ko wane, dañu bëgg Sénégal yi ànd ak ñun wane ne d'accord ñu ci. Naka lañ koy wane? Mooy àjjuma di 23 juin, di date bu symbolique, ñu bëgg ñëpp taxaw ànd sol lu weex bu boobaa muy.
Juillet nag F24 fas yéene nag organiser ab ndaje kalaame li nga xam ne moom moo di injustice bii ñuy nemmeeku fii ci Sénégal.
Booy jàmmaarloo ak njuuma, ñaar rek a taxaw: taxaw xeex ko dund wala sàggan mu faat la nga ñàkk. Loolee mooy ni ñu mën a tënkee éditorial bi nga xam ne Coordination des associations de presse ci lëkkaloo bu ñu def ak mboolem yëglekaay yu nekk ci réew mi siiwal nañu ko. Ñu xëye ko tey jileel di ci ñaawlu nag taskatu xabaar réew mi ak coono bi ñuy dund ak jafe-jafe yi. Bëgg nañu it lu aju ci signalu télévision Walfadjri bi nga xam ne dañu ko dagg, ñu delloo ko. Éditorial ba ak lañ ca dëxëñ, ñu ànd ci leeral ak Mame Biram Diouf.
Joxante loxo waaye boole suñu doole, loolee lu am solo la. Coordination des associations de presse jàpp ni kon luy jox taar liggéeyum tasum xibaar la, waaye bokk na ci li dëgëral démocratie. Sénégal jamono ji ñàkkum liberté de la presse doon loo xam ne ni day andi gàllankoor ak gàq-gàq ci liggéeyum tasum xibaar. Journaliste bi ci boppam, bu fekkee ne dafa dem ba am jafe-jafe ngir jëmmal la nga xam ne sax da koy xalaat, ndax fekk na kon dañuy jàpp ay journaliste di leen di tëj, loolee kon jaaxle war na cee am. Coordination des associations de presse jàpp ni kon journaliste yi nga xam ne ni bëgg nañu sàmm seen ngor, jot na kon ñu gën a jóg taxaw te lépp loo xam ñu ngi koy def ci seen liggéey ñu bañ kaa weccoog lenn. Taxaw seetlu bi nga xam ni kon CAP def na ko jëm ci defar, ñu jàpp ni kon war nañu def lépp ba lépp loo xam ni yoon may nañu ko ñu mën kaa jëfandikoo ngir xeex bi kat lañ koy wut ñu mën kaa am. CAP yemul foofee, ndax it mu ngi dal ci kaw suñu cadre syndicaux yi, jàpp ni kon dañoo taxaw seetaan ci lay dal ci groupe Walfadjri ma nga xam ne nii coupé nañu signalu télé bi ci diiru 30 fan ci responsabilité ministère de la communication. Jàpp ni kon doy na bépp fitna ak jafe-jafe goo xam ne ni ñu ngi koy teg ci kaw journaliste bi. Bu fekkee ni carte nationale de presse ba nga xam ne ni mooy tax ñu mën a xam ci jamono ji ana kan kon mooy journaliste, loolee ñay dal ci kaw presse bi ak di bëgg a teg fitna journaliste yi dañ koy jëfandikoo ngir la ñu bëgg ñu am ko. CAP jàpp ni kon jot na ñu booloo lépp loo xam ni jëm na ci organisation ak jëfee ko ñu mun kaa amal, ndax loolee rek mooy tax liggéeyum tasum xibaar ci Sénégal lañ ci bëgg ñu am ko.
Association bi jaboote ñi amee feebaru drépanocytose fii ci réewum Sénégal ñoo ngi ñaawlu càggante ak gannaawal gu ñu jàpp ne ministère de la Santé da leen ko ginnaawal. Bëgg nañu ñu gën leen a bàyyi xel. Ay kàddu jooytu la ñu yëkkati ci ndajam tey mi ñu doon amal ngir màggal xeex jàngoro drépanocytose ci àdduna bi yëpp, ñu màggal ko ci Sénégal. Ndaje mi doonoon fële ci Centre national transfusion sanguine. Ñu yëkkati fa seen kàddu, bëgg ñu jàppal leen ci paj mi, ndax nee nañu seer na, du ñëpp a ko mën a matale. Alhassane Ba ak Diafra Ba.
Seynabou Diouf moo ne de boo ko xoolee doo xam ne sax léeg-léeg mu dund ay moment yu metti loolu ci dundam, ay moment yi nga xamante ni dafay obligé di muñ métit wi nga xamante ni da koy yëg biir yaramam Drépanocytose teg ko ko, feebar bi nga xamante ni daanaka psychose la jur ci ñoom ak seeni njaboot.
Mënoo ko expliquer nit ki ba mu comprendre, mais métti na, métti na trop.
Feebar boo xam dañ leen ne amagul garab bu koy wérloo, li mu mun am mooy calmant. Calmant boobu nag, yow toujours yow da ngay fexe di ko calmer, say garab du manqué.
Bu weesoo jafe-jafe yi ñuy dund jëm ci feebar bi, ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe yeneen yu jëm ci wàllum prise en charge bi. Njiitalu Association sénégalaise bu jëm ci xeex feebar bi di drépanocytose nëbbut déception bi mu am jëmale ko ci kilifa yu fare ci ministère de la Santé. Jàpp na ne li ñuy dund metti na, jafe-jafe yi bëri, waaye kenn gëstuwu leen.
Ñun lii ñuy dund, d'accord, mais est-ce que d'autres générations, yeneen ñi mën a dund, yeneen ñi mën a judd, est-ce que dinañ ko mën a supporter? Parce que dafa jafe, dafa jafe boobu ba léegi amul benn changement boo xam ne tey malade mën na cee sukkandiku pour ne ah, lii kat def nañ ko ba la ma daan fajoo daaw ren ak la muy fajee bokkul ci koom.
Waa faju bi moom metti na trop te amuñu pris en charge, te loolu rek la ñuy ñaan, même bu dul ñun di xëy na bala muy ñëw, xëy na Yàlla rek a xam, mais pour suñuy rakk moo tax.
Waaw, loo xam ne da nga koy faj chaque jour wala sa giirug dund, peut-être prise en charge amoon dina gën a tane quoi.
Mu jàpp ne itam bu weesoo loolu amul benn xayma bu wér bi nga xamante ni mën nga ko am ci ñi am feebar bi nekk fi ci réew mi.
Xamuñu ko, dañuy wax rek naan 10 yoo jël benn la ci wala 10 yoo jël ñaar la ci. Déedéet, il faut que ñu def saytu bu am doole boo xam ne day nekk loo xam ne dañ koy dugal ci programme bi, muy loo xam ni tey dinañ mën a téye ci sukkandiku ci xam ne drépanocytose nii la ci biir réew mi. Mais ay chiffres la rek yoo xam ne dafa approximatif te dafa yàgg.
Association bi profité ci célébration journée mondiale bi ñu jagleel wàllum xeex drépanocytose ngir daloo seen siège bu bees bi ñu koy duppee siège Koumba Cissé, nekk fii ci Centre national de transfusion sanguine. Thème ren bi ñu ngi ko jagleel teel a saytu drépanocytose ngir fexe ba prise en charge bi mën a jaar yoon.
Ci ndaje moomu, docteur Moustapha Diop moo fa teewaloon ministre de la Santé. Moom docteur Moustapha Diop di directeur de la maladie foofee ci ministère de la Santé, xamle na fa ay jéego yu état bu Sénégal nekk ngir kon paj mi gën a jàppandi, gën a woyof it ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo woppi drépanocytose. Ñu teewlu ay kàddoom moom docteur Moustapha Diop.
Yooyu yëpp ñu def, xam nañu te d'accord nañ ni xëy na mën nañ gën a baral jéego yi. Moo tax ma wax sànq ni di dalal xelu président, di ko wax ni jot nañu cri de cœur am par rapport à l'audience. Incha Allah daañ ci dox, daañ ci wax ba loolu mun a am. Mais également am nañu subvention maladie non transmissible boo xam ne vraiment ren takku na takku bu am solo. Loolu tamit dinañ wax ci turu madame le ministre naka la ñuy def pour en tout cas jàppale ñi nga xam ne ñoo am feebaru drépanocytose. Mais également li ñuy wax communication, ndax tey jii feebaru drépanocytose population yi xamuñu ko bu baax. Donc day laaj tamit ñu gën a communiquer, gën a jege askan wi, xamal leen lan mooy feebar bi, mais surtout xamal leen naka la ñu war a def pour que mun a prévoir, def prévention ci wàllu drépanocytose. Bokk na ci feebar yi nga xam ni amaguñu xayma bi, ndax ci ay estimation rek la ñuy basé wu. Waaye incha Allah ren jii en 2023 dinañ def enquête bu mag bu ñuy wax enquête STEP. Mu nekk la deuxième fois Sénégal di ko def. Te ci biir enquête STEP boobu noonu drépanocytose bokk na ci, ay yeneen feebar comme ay santé oculaire également bokk na ci. Nga xam ne Sénégal dina xam non seulement nan la feebar bi toll ci Sénégal, mais région boo dem également dinañ xam fan la fi feebar bi toll. Su ko defee loolu dina tax ñu gën a mën a affiner suñu stratégie.
Ci département bu Tivaouane am na fa quartier bu ñu naan Daaru Xuddoos. Askan wa nelawatuñu ba yandoor ndax mbalit mu leen sonal. Lépp ca mbalit ma nag ay mbuus la. Ndimbal lañ ci bëgg, Cheikh Anta Diop.
Gën a jéggi dayoo te di bu ñu ci jógulee lu jëm ci wàllu mbuusu plastique yi nga xamante ne wesaare na ci dëkk bii di Daaru Xuddoos, dina gën a jéggi dayoo te dina indi loraange. Ki jiite kuréel gi di garab gi na nag Daaru Xuddoos ak dëkk dëkkaan yi ko wër, daanaka foo tourné ay juugu mbuusu plastique la, te jur gi dañu koy lekk te mi ngi indi ay loraange ci jur gi ak ci askan wi. Loolee tax ñoom ñii ñu jóg nag amal ay programme, dem ci 12 lekkool yi nekk fii ci Daaru Xuddoos, doon leen tàggat, waxtaan ak ñoom, yee leen ci mbuus yi, loraange yi nga xamante ne mi ngi koy def ci dëkk bi.
Combattre la pollution plastique. Plastique bi am na njëriñ ci askan wi, mais am na jeexital yoo xamante ne tamit baaxul ci environnement bi. Loolu moo waral tey àdduna wërngal këpp, 120 pays ak ñu daje pour xeex ko.
Dem nañ ci école yi, ci juróom-ñaari école yoo xamante ne def nañ fa ay exposé, mais déjà première partie bi réalisé nañ ko ak sept établissements scolaires yoo xamante ne dem nañ fa def exposé ànd ceeg ñoom.
Loolee tax nag ñu jëlal ay kuréel yoo xamante ne ay mbootaayu jigéen fii ci Daaru Xuddoos, tàggat leen, jox leen ay jumtukaay ngir ñu amal ay pépinière. Lu toll ci 7000 garab de daañu ko samp fii ci dëkk bi di Daaru Xuddoos ak li ko wër, ci njàppalu programme bi di microfinancement Fonds pour l'environnement mondial.
7000 plants pépinière la ñu war a def ci ñaari pépinière yu ñu war a installé. Benn bi ñu installé ko fii ci centre bi, ci siège bi, beneen bi aussi nekk ci école élémentaire bu Darou Khoudoss. Dañ ko war a tasaare askan wi, population bi ñëpp gis ci seen bopp. Moo waral tey soxna yi ngeen gis.
Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew ci kanam tuuti ànd ak yéen ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.